Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Asbab TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara. Ñëwoon nañ fi suñu jotaay bu mujj bi di dars numéro 15 bi, doon wax ci tiim, ñi war a tiim, fu ñu war a tiimee ak fan lañu war a tiimee. Dañuy yeggali rek incha Allah lu jëm ci wàllu tiim. Xam naa dañuy dugg ci farata yi, buñ ci noppee rek raxaale ci sunna yi ak ngëneel yi ba ci yi yàq tiim. Kon muy sunu darsu numéro 16 incha Allah. Faratay tiim juróom-ñett la, maanaam 8. Bi njëkk ci farata yi mooy yéene. Kii tiim day yéene. Yéene nag ci daanaka ci jaamu Yàlla yëpp farata la ci. Kii tiim day yéene, mu ne mu yéene ne maa ngi fas yéene daganal, maa ngi fas yéene sàkkoo daganal julli. Waaw, day sàkkoo daganal julli, maanaam ngir julli mën a dagan ci moom bu dee julli lay def. Bu dul julli tamit, jaamu Yàlla bi muy def mu sàkku kaa daganal. Loolu laa la waxoon keroog la tiim du yëkkati toj, waaye day daganal ci yow nga mën a def jaamu Yàlla te doo jàpp, muy tiim gi wuutu jàpp. Kon bu njëkk mooy loolu, yéene daganal julli, fas yéene sàkkoo daganal, mu ne maa ngi fas yéene sàkkoo daganal julli. Ginnaaw yéene nga xam ne farata la, ñaareelu farata bi mooy masa loxo yi ba ci tikku jara yi. Boobu ci farata yi la bokk. Waaw, tiim du raxas, ndax dangay laal sa loxo ci suuf si wala nga laal ko ci xeer bi dóor ko ci, boo paree ba ngay laalante ci diggante loxo yi rek. Kon loolu duñ ko raxas, masa la tudd, muy raay boobu wala fomp boobu. Masa boobu ngay masa loxo yi ba si tikku jara yi, muy fi ñu takk montre noonu, ñuy ñaan ko poignet, boobu tamit farata la. Masa xar kanam gi tamit ci farata yi la bokk, mooy kanam gi ñi masa ko, moom tamit farata la. Beneen farata bi mooy dóor bu njëkk bi, ndax tiim am na ñaari dóor yooyu dóor, waaye ñaari dóor yooyu bu njëkk bi farata la. Bu njëkk bi kii sax mën nañ kaa def mu yóbbaale bi ci des, waaye jàppal ne bu njëkk boobu mooy dóor bu njëkk bi nga xam ne ngay njëkk a def, mooy nga jël loxo yi dóor ko ci suuf noonu, boobu farata la, muy dóor bu njëkk bi. Ba tey bokk ci farata yi jokkale tiim gi ak julli gi. Waaw, jokkale tiim gi ak julli gi. Da ngay tiim rek jóg kàbbaar, diggante tiim gi ak julli gi dara warta dox seen diggante, xanaa liqaam lañ ci maye, waaye bu dul loolu dara war dox seen diggante. Kon danga koy jokkale, ci farata yi la bokk. Beneen tiim bi mooy beneen farata bi kon mooy bala ngay tiim waxtu julli wi dafa war a jot. Waaw, waxtu julli bu jotee nga door a tiim. Bu dee ki nga xam ne nag yaakaar na ne balaa waxtu wee jeex dana am ndox, ku ko day bàyyi ba waxtu bi di waaj jeex mu door a tiim. Waaye ki nga xam ne gëm na ne moom du am ndox, waxtu bi dana weesu te du am ndox, kooku bu waxtu bi tàmbalee la day tiim. Kii ci am sikk sàkk na bàyyi ba ci diggu waxtu we mu door a tiim. Kon boobu ci farata yi la bokk, mooy bala ngay tiim waxtu julli bi jot. Ñaari farata yi des, benn bi mooy méngale. Méngale maanaam gaaw, nga tiim ko ci tiimu fulla mu jeex. Bi mujj ci farata yi nag mooy pàkk bu laab. Waxoon naa ne pàkk yi ñuy tiimee, waxoon naa ko, muy suuf wala ban wala doj wala nuage, waaye nag day fekk mu laab. Kon ci farata yi la bokk, fi ngay tiimee laab, bu laabul du mën a baax. Kon yooyu ñooy faratay tiim. Sunnaay tiim nag mën nañoo wax ne ñett la rek. Ñett yi may wax ñooy sunnaay tiim. Bi njëkk mooy masa bi ngay masa loxo yi ba ci conc yi, ndax sunna moom ñetti bërëb dong la. Masa loxo yi, masa ngay tàmbalee ci masa xar kanam, foofu lay tàmbalee. Boo ci noppee nga teg masa loxo yi ba ci conc yi, boobu tamit sunna la, boobu noonu sunna la. Boo jugee si masa loxo yi ba ci conc yi, da ngay dooraat ñaareelu dóor bi, masa loxo yi ba ci poignet yi, muy tikk jëla yi. Loolu sunna ñetti bërëb yooyu dong la: xar kanam gi, loxo yi ba ci conc yi ak loxo yi ba ci tikk jara yi. Noonu lañuy, foofu la ñuy tiimal. Kon nga jàpp ne wax naa la ne la masa loxo yi ba ci conc yi sunna la, waaye ñaareelu dóor bi tamit sunna la, ndax tiim am na ñaari dóor. Booy tàmbali da ngay dóor dóor bu njëkk boobu si ngay masa sa xar kanam gi, masa sa loxo yi ba ci conc yi, nga dóoraat beneen dóor boobu ngay masa loxo yi ba ci tikku jara yi. Dóor boobu muy dóor bu mujj boobu di ñaareelu dóor bi, moom tamit sunna la. Sunna bi mujj sunna yi mooy nga toftale tiim gi. Waaw, toftale ko, toppalante ko ni ñu ko digalee. Kon yooyu ñooy sunnay tiim.
Ngëneeli tiim nag mën nañ kaa tënk ci nga tiim ko tiim bu rafet donc wax bismillah tamit. Waaw, booy tàmbali nga wax bismillah te tiim gi nga tiim ko tiim gu rafet. Tiim gu rafet mooy li ci jiitu nga jiital ko, li mujjee nga mujjee ko, jiital bitti xasab gi teg ci biir gi ak yu demee ni ki noonu. Kon ngëneeli tiim daal jàppal ne wax bismillah la ak tiim ko tiim gu rafet. Ginnaaw ngëneeli tiim nag, yi yàq tiim tamit yomb naa xam, mooy yiy yàq njàpp. Lépp loo xam ne day yàq njàpp rek, jàppal ne day yàq tiim. Waaye nag am lenn loo xam ne mën na yàq tiim te bokku ci yi yàq njàpp, mooy li ñuy dool ci yàq tiim, mooy nga tiim ba noppi ndox am. Waaw, bala ngay kàbbar. Nit ku amul ndox, ko ñàkk ndox taxoon a tiim, mu tiim ngir julli, ba mu tiimee bala muy kàbbar ñu ne ndox am na, wala mu yëg ne ndox am na, na xam ne tiim boobu moom yàqu na, day dem jàpp ji ngir mën a julli, waaye tiim googu mënatu cee julli. Ba ndox amee la tiim yàqu, ndaxte tiim day wuutu njàpp. Kon bu njàpp ñëwee, luñ mën a jàppoo mooy ndox. Kon njàpp taxaw na léegi, tiim gi day yàqu. Bu doon si biir julli ji la nag, day continuer julli gi. Bu jullee ba noppi nag mu daal di dem jàpp ji. Ba sopp nañ bu boobaa mu baa mu julli ji ca waxtu wa, mooy bu dee waxtu wi génnagul, bëgg nañ mu julliwaat. Ñoom borom xam-xam yi noonu lañ ko waxee. Bu dee nag julli woon na ba noppi tamit, ba tey it mu dem mu julli ba noppi door am ndox ba tey.